Dellu say mbokk, dem jàngal leen, waar leen. Mbàkke Sakho déedéet, ku nekk mën ngaa dem vérifier sa bopp. Li mooy day war. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Yàlla mu ne laaj leen borom xam-xam yi fekkee xamu leen. Mbàkke Sakho déedéet, dama nga vérifier sa bopp. Walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Yàlla mu ne mbir bu amoon ngeen delloo ko ci yonent bi wala borom seen borom xam-xam bi fi yonent bi nekkulee, kon borom xam yi nga xam ni am nañu xam-xam nañ leen leeral lu mu doon. Mbàkke Sakho ne déedéet, yow dama nga vérifier sa bopp. Léegi nag mu def ko benn waa joo xam ne lii sax mënu ko, moo tax ñi ko topp ñu bare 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 jafe-jafe lii alxam bu ñu sax mënuñu ko. Nga ne ko dama nga xoolal sa bopp. Kooku lan la xam ci alxuraanu karim? Lan la xam ci waxu Yàlla? Ndax élève bi nga xam ne dafa jàng école ba am bac, war dem université, war def wàllu santé, da ngay dem rek ni ko jëlal livre yi nga xam ci santé lay wax, nga lire sa bopp. Noonu la ñuy jàngee santé. Moom déjà moom mën na lire, jàng na français tuuti, am na tuuti niveau. Ndax day dem rek jël livre yi wax ci wàllu médecine rek mu lire, jeex na. Man ma bëggoon dem jàng téere, damay dem gis livre yi nga xam ne ci téere lañ ko bind ci wàllu téere, couture, ñëw ni la ñuy nanga, ma lire ba lire ba kii rek, daal di ubbi sama atelier ni may kaay la ma ñëwal leen. Subhanallah. Lu ma ko jàng jàng jàng, dinaa dem tarbiyu ci waa ji nga xam ni dafa jàng pratique bi, mu wan ma ni ñuy teg, ni ñuy téye machine, ni ñuy ñëwee dafay puso, ni ñuy nangam, ni ñuy nangam, ni ñuy daggee, ba boole la ma jàng ci théorie ba ak la ma jàng ci pratique bi, moom ma soogay am benn niveau bu mu war a dem, ma war a liggéeyee. Mbàkke Sakho ne déedéet, yow demal rek direct nga xool ci téere bi rek, yow nga comprendre, nga appliqué. Lii fan la am? Kon kii li mu jug mooy li ko tax a jóg mooy sànkaate, mais pas jàngale. Te dañ ko leer incha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci lan la Yàlla wax ci waxtu julli, ndax mën nañ cee déggee julli waxtu yi ñu julli ñun, nga xam ne moom ci lay julli. Bismillah, munul nekk. Aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafa min al-layl. Yàlla mu ne taxawal leen julli ñaari cati bëccëg bi, wa zulafa min al-layl. Zulfa lay tekki jege. Attention, ak bu guddi gi jege wala bu guddi gi duggee ba na tekki lu soxla leeral la, ndax Yàlla mu ne wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Ëllëg yawmal xiyaam dañuy jegal aljanna ngir ñu ragal Yàlla. Zulfa jege. Fa lamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu allazina kafaru. Ñu weddi Yàlla ëllëg bu ñu gisee safara, Yàlla mu ne ñu jegal ko lool ba mu jege leen, day gis seen kanam yi dal di torox. Kon zulfa mi ngi noonu, zulfa min al-layl. Ma na'buduhum illa li yuxarribuna ila Allahi zulfa. La yéefar yi waxoon ne jaamu yi xërëm yi dañoo bëgg ñu jege ñu Yàlla. Kon zulfa day tekki jege. Léegi Yàlla bu ne aqimi salaata tarafay nahaari wa zulfa min al-layl, taxawal leen julli ñaari catu bëccëg bi, wa zulfa min al-layl, ñu firee ko ak bu guddi gi jegee. Léegi bismillah, nan bu guddi gi jegee ci naka? Wala bu dee guddi gi dugg na la ci naka? Bismillah, Mbàkke Sakho. Léegi bëccëg bi, journée bi, ndax ñaari cat la am? Déedéet, Yàlla nee na déedéet. Fa sabbih wa atrafa nahaari. Yàlla wax na ci alxuraanu karim ni atrafa nahaar, mi def ko jàmm, mu ne bëccëg bi am na ay cat yu baree bare bare bare. Allahu akbar. Kon léegi yan cat la ci Yàlla wax? Léegi taxawal julli, Yàlla leeral ko alxuraanu karim. Ki ko leeral mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbàkke Sakho ñëwal, Mbàkke Sakho leeral leen ci alxuraan yan cat la Yàlla wax. Du ko leeral. Lu mu ci wax xalaat boppam la wax, mais waxul alxuraanu karim, ndax Yàlla précisé wu ban cat la wax. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala dafa xaaj bëccëg bi ñaar. Jant bu déparé commencé fenk di yéeg, mi ngi ci premier cat ba. Bu yeggee ci digg asamaan si, mooy léegi jeexal na premier cat ba. Léegi bu wàccaatee defaat nii jëm pour sowi ji, mooy mi ngi ci deuxième cat ba, mi ngi ci deuxième cat ba. Moo tax bu jóge bu fenkee di yéeg, lu mu gën a yéeg rek day gis journée bi gën a leer, journée bi gën a leer, journée bi gën a, bëccëg bi gën a leer. Bu yeggee ci digg bi, bu commencé wàcc, lu mu gën a wàcc rek muy gën a lëndëm, gën a lëndëm ba sox timis daal di jot, guddi daal di jot. Loolu mooy ñaari xaaj yu bëccëg. Léegi xaaj boobu nag dafa am ñeenti partie ci biir xaaj boobu la. Mooy bu commencé fenk fajar bi, benn xaaj la. Mu ñëw ba ci diggu asamaan si, léegi war a jëm ci deuxième xaaj ba. Première xaaj ba yegg na deuxième catam moom. Léegi nag nga jëm ci deuxième xaaj ba pour sowi ji, mu commencé premier catam ba muy soo muy deuxième catam, muy quatre cat cata ngoog. Léegi yan cat la ci Yàlla wax? Ndax buy commencé.
Di fenk ak buy soole Yàlla wax. Bu dee loolu kon wa zulafa min al-layl, bu guddi gi jege see, kon man waxtu la. Bu dee fajar lay doon ak timis, mooy premier cat bi, deuxième cat ba. Yàlla ci même aaya Yàlla mu ne wa zulafa min al-layli, ak bu guddi gi jegee. Léegi bu guddi gi jegee, léegi kon timis dañ koy julli ñaari yoon. Premier cat tarafay nahaar yi, fajar ak timis, wa zulafa min al-layli, bu guddi gi jegee timis a mën a doon. Kon timis dañ koy julli ñaari yoon. Kon Mbàkke Sakho ñoo ngi leeral. Kon lii bu dul woon njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallahi kenn du ko xam. Kon Mbàkke Sakho dafa jël njàngale yonent ba pare naxee gaa yi ne alxuraan leeral na ko nañ. Moo tax dafa ni demee nga xoolee seen bopp, nangu ko leeral, ndax xam ne ko leeralee daanu.